Yeah, what's up? Yeah, guys, what's up? What's up? How you doing? Naka waari? Ñu ngi leen di ziar, ah. Ñuy chill, tranquille, ah. Jaajëf waay. Ñu ngi ziar, di ndamoo, di leen tiitaroo, di leen bëggee wér. Yeah, guys. Di ñëw di waxtaan ak yéen vite fait, ah. Xam naa waxtaan bi moom du yàgg quoi. Vite fait la. Pour rappeler leen rek. Encore une fois, guys, am na loo xam ne jaru ñu koy xamal kenn quoi. Ku ci nekk ci ñun sénégalais nga. Loolu Yàlla moom moo ko décidé ci ñun. Yàlla moo décidé fu ñuy juddoo. Yàlla moo décidé ñuy doon suñuy waajur. Yàlla moo décidé ban nation la ñu war a soqeekoo. Ñun ñëpp ñi may waxal nii ñëpp ay sénégalais lañ, de père ou de mère ou de père et de mère. Donc Sénégal mooy suñu terre nourricière. Sénégal la ñuy juddoo, Sénégal la ñu màggee, Sénégal la ñuy yaroo. Donc dañ fa am cër. Mu neex, mu naqari, ñu bëgg ko, ñu bañ ko, am nañ fa cër. Gis nga fi nga juddoo nag, dañ ne lu nga doon boo ko bañee dafa fekk nga gën caa ñaaw. Ñun Sénégal lañ juddoo, moom la ñuy sagoo, moom la ñuy ndamoo, moom mooy suñu dream, moom la ñuy rêver. Fu ñu yeewoo Sénégal la ñuy gént, ci lañ nekk, ci la ñuy dox. Dañ ko bokk ak ay doomu aadama, ay doomu aadama bugg ñoo soppi mala, ñoom ñu bëgg a ñëw jël Sénégal moomale ko, te seen maam tekku fa woon tous, seen i maamaati maam, seen juróom-ñaari maam tekkul woon tous Sénégal, ñu bugg ñu jël def ñu moomeel Sénégal. Lu ñu ko luñ bokk mënuñu ko séddoo, dañ koy defar nu mu gën a yànjee, ñëpp xaj ci. Donc di leen xamal ni nit ki, man mënuma judd fenn, màggee fenn, yow nga juddoo fenn, màggee fenn, bëgg ma gën ndey, bëgg ma gën bàyyi, bëgg ma jël def ma mala, bëgg ma jël def ma sa xaj. Loolu duñ ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg. Léegi nag Sénégal mooy décider de sa souveraineté. Dëkk, wax naa leen ko, Yàlla du ko tabax. Dëkk Yàlla du ko defar. Dëkk ay ñaan defaru ko. Dëkk ay ñaan tabaxu ko. Man maa leen wax loolu. Makka ay ñaan defaru ko. Ay doomu aadama ñoo ñëw tabax ko, jël suuf, jël xeer, fekk fi désert, jël suuf, jël xeer, jël pic, jël pelle, defar ko, tabax ko, Màkka sancu. Du ay ñaan, du ay Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na Yàlla. Loolu defarul Màkka, loolu tabaxul Médine, loolu tabaxul États-Unis, loolu defarul territoire wala tiroir wala ay tali. Loolu ay ñaan Yàlla defaru ko. Yàlla bu mu ñu bindee la pare ci ñun, xamal ñu gauche, xamal ñu droite, xamal ñu left and right, xamal ñu kaw, xamal ñu géew, xamal ñu suuf. Fii dëkk yépp ñaan mayu leen ko, dañ ko jóg fight ko, gëm seen bopp, doon ay nationaliste, jiital seen intérêt nation, tabax ko ci seeni doole ak ci seeni ñaq. Yàlla li muy war a defar, defar na ko ba pare, mooy asamaan ak suuf, jox la xam-xam. Donc am na loo xam ne ñun manqué wuñ ko, dañu war a jóg liggéey ko. Léegi nag mënul am benn poignée de personnes, de bandits de grand chemin, formé association de malfaiteurs, bugg ñu jëmale fi ñu bëgg a yem wala fu ñu bëgg a yegg. Ñun duñ ko nangu. Loolu doom dafa jaral nit ki dee sax moo gën di dund yenn dund yi Sénégal. Loolu gàcce la boo ci deful sab ñaq wala bu nga def ci sab deret, parce que am na loo xam ni di ko toog di ko négocier sax, loolu du gor. Gis nga fii amul doomu aadama bu mun a négocier Macky Sall ci li mu bëgg a toroxalee Ousmane Sonko ci négociation. Loolu amul. Macky Sall dégluwu ci sëriñ. Ku la wax ni sëriñ moo wax ni Macky Sall bu mu def procès bi, nee ko waxoo dëgg, ndax sëriñ wax nañ ba sonn te Macky Sall dina ne dina def procès bi, ci muy procès boo xam ni dara amu ci comme preuve lu ñu téye, muy procès boo xam ni Tey maanaam ki ñuy jiiñ sax moo indi preuve yëpp. Maanaam boo liiree tey ji document bi, dossier boobu noonu, 99 pages yi, 400 et quelques pages, 400 yëpp ay mbirum ay Ousmane Sonko indi la, ay preuve am yu Ousmane Sonko indi, et cetera, et cetera. Donc da ngay xool document bi xam ni da ngay laajte sax ana Adji Sarr moom fan la ci nekk fii. Donc nga xam ni kon Yàlla def na ay mbir yu leer naññ, ay capitaine bu génn wax, ay docteur bu génn wax, ay sëriñ bu génn wax, MC Niass kenn, et cetera, et cetera, sëriñu soxna sax, lépp génn. Teewul Macky Sall nee na day def procès. Ñu rayeti 14 personnes, Macky Sall ne day def procès. Mu rey François Mancabou, Macky Sall ne day def procès. Mu rey Didier Badji, Macky Sall ne day def procès. Mu rey Fulbert Sambou, Macky Sall ne day def procès. Saa yu yëkkatee Adji Sarr ay nit dee. Amul musul yëkkati waxu Adji Sarr te nit faatuwul. Macky Sall musul yëkkati waxi Adji Sarr te amul ku faatu. Foog mu rey. Ama Adji Sarr musul jóg te deret amul, amul nit bu bakkan rot. Adji Sarr musul jóg te bakkan rot. Fu Adji Sarr jógee, bakkan dina rot. Fu Adji Sarr jógee, dëkk bi dina tàkk. Fu Adji Sarr jógee, ay policiers dinañ xeex ak ay gendarme. Fu Adji Sarr jógee, dëkk ba sànku, dëkk bi alku. Donc ñëpp xam ne lii yoon bu bon la, yoon bu nar a taal kër gi la, nar yoon bu war a taal dëkk bi. Mais teewul Macky Sall mi ngi insister ne day def procès boobu. Kon kooku mënul déglu, dégluwul sëriñ, dégluwul keneen. Gis nga nit nag bu dëgëree bopp, dañ ne ku amul kilifa jinne yilif la. Ku déggul sëriñ, déggoo jooyu askan wi, gisoo deret buy tuuru, gisoo bakkan yi rot, population bi ñooy jóg won la seen bopp. Waxtu wi moo jot. Sénégalais yi nag jóg, génn taxaw. Waxuma ñaari nit, waxuma ñetti nit, je parle de tout un peuple. Génn taxaw, jàmmaarloog dëmm bi, jàmmaarloog nooxóor bi, jàmmaarloog Sodome et Gomorrhe, jàmmaarloog le Gog et Magog, Macky Gog et Marième Magog. Waxtu woowu moo jot. Ousmane Sonko loo mu mënoon yëpp def na ko, nee na ko pare naa pour dem ci procès ba. Bu fekkee ni mun ngeen maa def comme simple sénégalais, ma jóg ndànk man ak samay nit wala ñu ci ànd dem ci procès bi wuyu ji. Ñëpp foog ne Macky Sall bëgg na procès jàmm. Macky Sall ne ko wutu may jàmm, wutuma salaam.
Di ay preuve am jébbal ko kii di capitaine Touré. Teguñu ci ay waxtu ci lañ jébbal kii di Ousmane Sonko plainte bi. Coow li nag bi mu jibee, kii di Bassirou Diomaye Faye, El Malick Ndiaye ak ñenn ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko gën a jege génn nañ wax ne ki nga xamante ni mooy Sonko demul ci Sweet Beauté, xamul ku tudd Adji Sarr ba mu jaral leen teg di ay preuve am jébbal ko kii di capitaine Touré. Teguñu ci ay waxtu.